Sa maam mu ne ko man ñun duñu may suñu doom, dama leen wax histoire nu mu demee, duñu may suñu doom géwél, xamuñ géwél nga, xamuñ tëgg nga, ñun ay pël lañ. Te yow waaw, sama maam li mu wax laa leen di wax de, te ñun ay taalibe Cheikh lañ. Cheikh Béthio ni ko kii de maa koy takk ak jàmm. Aïda nangu. Li nga ba Aïda amee premier doom ak Cheikh bi, bul décroché. Ba Aïda amee premier doom ak Cheikh bi, Cheikh Béthio dafa ñëw xas sama maam, parce que sunu kër genn wàll gi baraag la woon Fass, genn wàll gi nekkoon naka la tudd, terrasse, fa la sama maam dëkkoon. Baraag bi lañ luye woon ay séeréer. Cheikh Béthio ñëw si ñeent gi xas sama maam. Guddi googu sama maam hôpital la fanaan ndax tension. Naan ko murit bi sagal na tijaan bi, tëgg bi xawma géwél bi sagal na géer bi. Daa xas sama maam ba sama maam ràppi. Li nga Fass ko ñu nuñ guddee sunu kër, boo jógee si benn koñ bi booy dugg si moom ngay njëkk a jot, bu dee beneen koñ bi sunu famille sunu kër ngay mujjee jot. Aïda ca bopp koñ ba nga xam ne que boo dugg see sunu kër yi mujjee, Aïda fa la jógee di raam ak yéreem, jógee salon di raam ba si buntu ba ci tànk jëkkëram Cheikh Béthio. Mu yëkkati foofu 20 millions ni nañ ko jëndale ji yére, mbokk yi ñëw leen, pël yi ñëw leen. Dama leen di wax de, Aïda Diallo Cheikh Béthio yóbbu ko. Sama début wax dégg nga sa sànq ma ne la soxna Aïda Diallo moo ma njëkk invité Touba. Soxna Aïda Diallo papam Yaram Diallo, waa ji nekk ci télé bi di lëmbe naan may papam, may papam, c'est pas son papa, c'est le demi-frère, même pas ku bokk neeg baay papam de, demi-frère u papam. Kooku nag li tax mu wax mooy papam dafa xawoon jege fi Aïda yaroo, mooy Fass. Fass sama kër maam nday aaw la Aïda yaroo. Seen kër Fass laa daan yendu ba 96 ba ñu jógee Mbour di dem Dakar. Ah, autant pour moi, jógee Dakar di dem Mbour, sama papa jënd fa kër. Aïda maa ko njëkk a yóbbu Mbour sama bakkanu njaboot.
Yee, kon dégg ngeen ah, gis nga l'histoire, l'histoire ne ment pas. Histoire bi fii lay nekk, du fi jógee. Cheikh Béthio nag moom dëddu na, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Dee na quoi, Cheikh Béthio dee na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Waaw, léegi nag Yàlla moom moo yore àtte, mooy àtte lépp. Mais ñëpp gis ngeen Cheikh Béthio dafa tas sëyu nit lu mu takkoon, après takk Aïda Diallo bii nga xam tey mooy seen sëriñ ñoom. Waaw, gis ñu Aïda Diallo ci ay alxuraan, gis ñu Aïda Diallo jàng ji Màkka ñëw wala Médine ñëw, wala Aïda Diallo yor ay kaamil di réciter, wala Aïda Diallo, mais ñoom ñëpp a nga ca topp. Waaw, ñoom ñëpp a nga ca topp def taxawaalu. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, kenn mënu wax. Mais Cheikh Béthio Thioune tam même jabaram bu mujj bi sax daf ko faqat ci njabootu jàmbur. Waaw, Aïda Déthié Pen, Déthié Pen mooy ki sant Pen, ki xale boobu doon jàng ndeysaan, ki Yàlla mayoon ko mënoon jàng. Cheikh Béthio nangu ko ci njabootam par force, yóbbu doomu jàmbur bi. Ñun nag on s'en fout, dëgg rek. Même fu ñu nekk sax dañ koy wax dëgg, même njaboot guñ nekk, même kër guñ nekk, buñ gisee dëgg dañ koy wax. On s'en fout éperdument. Ñi seen xol yi di dagg ak ñi seen xol yi di bon, du tere buñ génnee léegi dem lekk yi ci sañu benn hamburger bu saf sàpp, def ci kaani bu saf sàpp, naan suñu ndox mu sedd géex, waxtu julli ñu julli ko. Buñ mënee xëcc sañuy alxuraan jàng, buñ mënee xëcc sañuy xasaay durus, te coow du jib, bal du tàkk, suuf du yëngu. Ñun ñoo wax loolu, on s'en fout éperdument, dëgg rek. Donc il faut ngeen accepter ni le pouvoir maraboutique existe bel et bien au Sénégal, te kenn mënu ko dindi. Donc ñiy taxaw di wax nii le pouvoir maraboutique, c'est vrai, te Mara qui collabore avec le gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo ñuy toroxal, ñoom ñoo ñu def li ñu doon ni. Am na ñoo xam ne non, grand waxal ci askan, mais askan wi sëriñ yi dañ cee bokk. Sëriñ si dañoo bëri doole ci pouvoir bi ni muy exercer woo. Sëriñ si dañoo bëri doole ci nu pouvoir bi di exercer woo. Luñ bëgg mu am mu am, luñ bëggul mu am du am. Yee, kon sëriñ si dañ cee war a wax, ay nit lañ, dañ cee war a wax. Yee, kuy jalgati dañ koy wax. Waaw, man benn sëriñ gënuma, Benn un, parce que lu ma Yàlla wax moom mooy ma ne benn sëriñ mooy sëriñ si sew si di taxawaal. Yàlla ne ki gën ci yéen mooy ku jàng te di ko jàngale. Xayrukum, ku gën ci yéen mooy ki jàng di ko jàngale, mooy ki jàng Alxuraan te di ko jàngale, di ko xamale. Nee na kooku moo gën ci yéen. Mais ku gën ci yéen du sub sant, du cib sant, du sub dëkk, du sub doom, mooy ku jàng Alxuraan te di ko jàngale. Kooku mooy ku gën ci yéen. Loolu la ñu Yàlla wax ñun, te ñun waxu Yàlla moom la ñuy jiital ci lépp, duñ teg benn wax ci kaw waxu Yàlla. Waaw, point. Nguur goo xam ni danga fay nekk di fayantoo ak baadoo lay ñàkk fayda, un deux nga jàpp tàpp taat yi tëj, dëj ko ci kaso bi ay diir, taqal ko, tëj ko, sosal ko ay fen, intimider ñeneen ña ca des. Ku ci waxul da nga ragal, ku ci waxul da nga ragal. Te lépp lu askan wi di dund, sëriñ si ñi ngi fi, ñi ngi yëg, sëriñ si ñi ngi gis, nala wu ñu gëmmuñu. Farix mi, la famille de Farix, naar bi nga xam ni tey ji FBI nga ko topp, ñëpp a nga ko topp ci li mu doon financé waa Hezbollah, milliards yum sàcc daw ak moom, et cetera, et cetera. C'est pas parce que on est mouride que duñu wax, wala c'est pas parce que dañoo gëm diine par duñu wax, mais gis nañ ko démb mu dem Touba, koo xam ne dafa tilim kukk rëpp, am ay compte yu war a rendre askan wi, am ay compte yu war a rendre waa FBI nga ko topp, teg ko choc,